Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah seydina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa salama tasliman. Ahmadu Xaadimul Xadim, waarisu siri ahli ndaam, yamtaxu Ahmad al Xadim wa xawsa jamil umami, yarju min al baaxil xadim nayla rida Abdul Xadim, wa yabtaxi fawxal maraam bi jaayi nabiyil Haasim, bi jaayi abnaayil xadim man waarisu nahjal xadim bil majdi wal fadlil amim bi xidmatil muassami, wa abtadi bil Mustafa wal fadli man sharufa Abdul Ahad man xad wafa ahla xadimil Haasimi, wa Abdul Xaadiril murid wa saalihin fardul farid man xad xadaa kulla murid yatlubu naylal karami. Loolaal mu feesa bu yiw, koo duy mu jóg sori bew, doo xontu kenn mu sew, xontu nu Xaadimu Rasuul. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, mbokki taalibe yi yaakaar Sëñ Tuubaa, ginnaaw bi nu sant Yàlla sunu Borom, ñoo ngi julli ci sangi sangi Seyduna Muhammad, dellu sargal ki nga xam ni yaakaaru murit mën naa bàyyi koo fu ne, waaye ci moom la yem, ki wax ni wallaahu yansuru nii wal xalqu tatbaxu nii fil barri wal bahri zanafin bila dararin, Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Noo ngi siyaare te ñaanal Sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassir, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ba naal yi mu naanal lislaam naalal ko Sëñ Tuubaa, mu àggale koog sagoom te def jur kewe njortam te nu ànd koog moom mu dundaat 100 atu tàmbal bee ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñoo ngi siyaare te ñaanal sunu sëriñ, sunu wasila, Sëriñ Xaadim Gaydel Lo borom ndaam ibnu Cheikh Moustapha Lo Moti Issa, le sauveur de la jeunesse. Ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, ba naal yi mu naalal Sëñ Tuubaa, naal ko ci lislaam bi ak ci njaboot gi, saa borom defal ko ci lu kawe njortam te mu ànd koog sagoom te nu ànd koog moom di jëfe ndigalam di bàyyi tere. Tey nag ñoo ngi nii ànd ak waa Gaydel TV, fas yéene waxtaane lu am solo, waxtaane lu baax, waaye waxtaane it ku baax, muy kan? Serigne Khadim Lo Gaydel borom ndaam. Serigne Khadim Lo Gaydel, waxtaane ko yomb na, waaye waxtaane ko jafe na, ndax bu nu bëggee dugg ci dëgg dëgg Serigne Khadim Lo Gaydel ca na ko Sëñ Tuubaa nammee, loolu moom dañuy ump. Loolu ku dul moom miñ ko def ci moom ak Sëñ Tuubaa mi ko def ci moom, loolu mën na laa ump. Waaye li nu mën a waxtaane nag mooy li nga xam ni mooy Serigne Khadim Lo mii ñuy gis te bët di ko gis, muy def ñuy gis, muy wax ñuy dégg, ci ay réalisation, ci ay ambition ak ci ay doxalinam. Kooku defe naa ni waxtaane ko yomb, ndax nee naa loolu waxtaane ko moom mooy midi. Serigne Khadim Lo nitu détermination la. Booy wër jàmbaar piir, booy wër gor piir, booy wër murit saadix, jàppal Serigne Khadim Lo Gaydel. Sëñ Tuubaa dafay teg Rasulillahi ne ko wa huwa akmalul wara xalxan waxul xam. Boobu baat laa soxla, xalxan waxul xam. Dafa ne yonent bi moo mat, ñu ne ko ci nu matee, mu ne ci mbind mi dafa mat sëkk, waaye xul xam nee na, waaye jikko ji nag ak mbind mi sax da nga naan ban moo ci gën a rafet. Loolee nag tey buñ ñee Sëñ Khadim Lo Gaydel, boo ko séenee nee rek muy dox, nga séen ko muy ñëw, bu dee dox di ñëw mosoo koo gis, xamoo ko, waaye da ngay xam ne jullit piir a ngi nii di ñëw. Waaye bu waxee mbaa mu jëf, xam nga bu dee ñëw nga xam ne jullit piir a ngi nii. Loolu mooy mbind mi, comportement, doxalinam, simplicité am, oyofam, lislaameem, nga buy ñëw rek da ngay xam ne jullit a ngi nii. Waaye nag xul xam mooy jikko ji. Jikko li koy indi mooy nga wax mbaa nga jëf, waaye bu waxee mbaa mu jëf nga xam ne murit saadix wax na, nga xam ne murit saadix jëf na. Kon xal-xam waxul xam gi, loolu da ciy daje ci ay jikkoom, ci ay melokaanam, ci ay comportement ak engagement bi nga xam ni moom la am ci Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Xam ni kii wax dëgg Yàlla, at yii mu am nit ak lii muy doxal, nit ku bijjaaw ko war a doxal, dem ba am lante ak xalifa Sëñ Tuubaa, ndax ci ak ndawam moom la teel a am jom, ci ak ndawam toll ci njàng la teel a am jom, teel a jaxasoo ku mel ni Sëñ Abdul Ahad. Bi muy njëkk a jox Sëñ Abdul Ahad suukaru koor, paquetu suukar la ko jox, nga xam ne moom paquetu suukar njëg gi àggagul 100 ca jamonoy Sëñ Abdul Ahad. Xam nga ni kon kooku teel naa xam lan mooy liggéey Sëñ Tuubaa. Jaar foofu ak Sëñ Abdou Khadre, fédération des daayira Murid Saadix muy FDMS bi mu koy sos, ñuy ànd ak moom di dem ci Serigne Saliou. Serigne Saliou yëkkati Serigne Barkeelam yi di ko jox. Serigne Saliou di lu wax waxam yooyee nga xam ni ñun loolu rek na nu àdduna ak àllaaxira. Nataal boobu ngeen di gis noonu, Serigne bi toog noonu sol grand boubou bu zone bi, Serigne Saliou Mbacke toog noonu. Keroog la ko Sëñ Saliou ne jumaa jaa ngi nii, ni nga ko nee jàkk, borom nee na la jàkk te dootu la teggi bëtam fu sama am ju baax jaagoon Sëñ Tuubaa weesu naa ko yow. Mooy boobu noonu Sëñ Saliou def nii, nga gis Sëñ Xaadim Lo sol mbubb mu zone bi. Keroog Serigne Saliou nee na ko weddu maaxus bi bis ngi tey bu man maa la ko mujjee yeesal.
Te bu la ko kenn yeesalal te koo ko jox mel na ni borom wér di wekk ko jox. Ñun yooyu rek nanu, yooyu dañ koo dégg ci suñuy nopp, toog Serigne Saliou di ko wax ñu di ko dégg. Nga xam ni fu ne mu jaar fa ak njaboot Sëñ Tuubaa bi. Waaye loolu lépp nag ci engagement ak ci jom. Sëñ Amsatu Jaxate daa woo maam Cerno bi, sëñ Amsatu Jaxate daa woo sëñ Abdou Lahad, na ko Abdou Lahad, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sa ñaari mag yi daa am lu nu am, muy Cheikh Modou Moussa ak sëñ Fall, te loolu damaa bëgg nga am ko ba doyal, waaye damaa bëgg nga dem fa nu ko amee. Sëñ Abdou Lahad ne ko fu may dem? Mu ne ko demal Daaru Muxti ci sa baay Cerno, nga nuyu ko te nga toog déglu ko ba keroog mu lay yeewi, waaye bu ko wax dara. Sëñ Abdou Lahad dem Daaru, maam Cerno téye ko ay fan. Keroog bi ko maam Cerno di yeewi, da ko woo ba mu ñëw, daal ne ko gis nga jur gi? Mu ne ko lépp maa ko moom, te lépp ci sa barke baay laa ko amee, oto yi, kër gi, alal yépp maa ko moom. Ne ko xaalis baa ngi nii, lu ne mën naa la ko jox ba yóbbu ko, waaye dama laa bëgg a jox lu ko gën. Sëñ Abdou Lahad ne teg ne ko bàyyi Cerno jox ma lu ko gën. Mu ne ko rikk na nga am jom. Jom. Sëñ Tuubaa bi mu fi jógee làkku ngeer la fi bàyyi, bàyyi bu fi jumaa. Buñ ne Xaadim borom jumaa ji, doom ñu am jom a tax. Kon jom joojee nag moom la Sëriñ Xaadim Lo doon ca mag ñooñu. Xàll Sëriñ Xaadim Lo daa xuus jàll te kenn jàll ko. Daf ma ne bu doon tani robinet bi daa ne fii lac, ndox mi jóge Lac de Guiers, ngay góorgóorlu na nga teg sa potu ndaa, saa boo góorgóorloo toq ndox wadd, saa boo góorgóorloo toq ndox wadd. Sëriñ Xaadim Lo ne defuma noonu, damaa tëj robinet bi, def tànku neen, dox ci àllu Jolof bi, dem ba egg ca barrage ba, dem ba egg ca lac ba. Nee na ma nee ba àgg ci barrage ba, ma ne ko mu ne ba tiim ndox mi ba dugg. Mu ne ma léegi potu ndaa bi nga yor noo koy def? Ma ne ko danga koy sànni, ndax léegi tiim nga ndox mi, dootoo soxla pot. Mu ne ma sànni naa, yàgg na. Mu ne ma man damaa xuus muy metti, muy romb ay dëkk. Sëñ Xaadim Lo Gaydel lii mu dajale nii ak lii mu def laata mu fay agsi, ñun ñu ko dund ak moom te ànd ko moom, xam nañu coono bu ne daj na ko ci. Lenn lu mas a gàllankoor doomi soxna ak lu ñuy teg doomi soxna ci nattu rek, teg nañ ko Sëñ Xaadim Lo Gaydel. Waaye lépp doo xam lu ko neex, doo xam lu ko naqari, ndax xol bi Sëñ Tuubaa dafee fees dell. Saa boo ñëwee da koy fekk mu bég. Mu ne ma daal pour être leader da ngay assumer di assurer, ñeme échec ak soog. Sëñ Xaadim Lo da xam nga échec sax su ma ko waxee mooy day jël kenn nit, investir ci moom, daj ci moom, def lu ne ci moom ngir bëgg kooku doon muumin xàqan, doon muslim xàqan, doon muhsin, doon dëgg dëgg saadiq. Xam nga ciy sonni ay ati ati at, waaye day dema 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 dem ba kooku Yàlla ak Sëñ Tuubaa ñoo nanguwul kooku defal. Nga xam loolu du ko tax a découragé, day duggaat jëlaat ñeneen di defar. Ndax moom defar googu tax a ñëw jamono. Boo déggee mu ne je suis l'héritier attitré de Borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, jeunes yi daa am lu leen war a jàngalee Sëñ Tuubaa te ñu war ko xamee noonu. Jàngalin woowee nag moom la Sëñ Xaadim Lo di jàngale Sëñ Tuubaa. Jàngale Sëñ Tuubaa mi ngi tàmbalee ci bañ a woote sa bopp dara. Kenn ku ne ci ñun ñii ko gëm, bi ngay ñëw ci moom, discours bu mu def ci boppam taxul. Da ngaa teew ci baas, maa nga teew ci mbooloo, gis lu mu wax ci Sëñ Tuubaa, la mu wax ci Sëñ Tuubaa ak dimension bi mu ne moom ci Sëñ Tuubaa, loolu moo la convaincre ba nga jox ko sa bopp àddina ak àllaaxira. Ndax bi ngay jébbulu, buñ nee murit jëmmi Sëñ Tuubaa la, ndax ku jàpp Sëñ Tuubaa di murit, ku bàyyi Sëñ Tuubaa dootoo doon murit. Kon boo duggee ci tarixa bi, Sëñ Tuubaa la tax a dugg. Sëriñ bi ngay tànn di jébbul nag mooy ki nga xam da nga koo tànn ngir mu dox sa diggante ak Sëñ Tuubaa. Waaye kenn ku ne ci ñun la tax nga jox sa bopp Sëñ Xaadim Lo, lu mu la wan la ci Sëñ Tuubaa, lu mu la wan la ci Sëñ Tuubaa, wala lu mu wax ci Sëñ Tuubaa, ba loolu convaincre la ba nga jox ko sa bopp. Yor gi ma ne nag daa yor yëfi boppam, nga xam ne xaarul dara, mooy kenn ku ne ci ñun amul ku naan sama maam sëñ Modou Lay Issa la yaakaaroon, wala sama baay sëñ diw mu sëñ Modou Lay Issa ko tarbiya. Sëñ Xaadim Lo daa fexe ba ñun suñu xam sëñ Modou Lay, ñun moom moo tax ñu xam sëñ Modou Lay Issa, moom moo tax ñu xam Serigne Massamba, ci moom la ñu jàngee Serigne Touba ba xam nees lañ ci mën a jariñoo. Ndax mënoon naa jàngale boppam, ndax am na ñu koy def. Boo jàngalee sa bopp, sa waa kër yow la ñuy xool, yow la ñuy bëgg, waaye bëgg googu nag day am fu mu yem. Waaye boo wanee Sëñ Touba rek, Sëñ Touba wane la. Sëñ Touba moom boo ko beree ci ron lal, moom mu génnee la def la ni jant li Seex Samba Diarra ne wax na yonent bi li mu doon, man it ma wax ko li mu doon, moo tax mu def ma li ma doon. Wax na yonent bi yow a yow, man it ko ma wax ko yow a yow, bu nee ko yow ma ne ko yow. Ñun fi mu ne nii Loolu mën a indi ci àdduna lu mu rëy rëy, mën nañ koo maslaa, mën nañ caa ànd, waaye suñu xol yi ak suñu ngëm-ngëm yi ak suñu deret ki ciy daw Serigne Khadim Gaydel Lo mooy turam. Waaye nag jàngalewul boppam. Li ma wax keroog ci télé bi, am ku ne ma yow doo waxtaan katu kër. Ma ne ko ki ma yar yaruma yarinu kër. Waaw, ki ma yar damaa yar ci Sëñ Tuubaa, jàngal ma Sëñ Tuubaa. Ki ma yar dafa bind xasida sax ci mboolem seexi Sëñ Tuubaa yi, tawasul ci ñoom, ñaan ci seen barke, ñaan ci seen daraja. Ñu tàmbali mu ñuy yabal ñuy dem ci Serigne Saliou, yóbbu suukaru koor yi. Serigne Saliou Mbacke di ñu jox ay cant ak ngërëm ñuy indi. Dem nañ ba bis Serigne Saliou jox ko Serigne barkeeloom yooyu nga xam ni yu baree bare la, waaye bi ci gën a siiw nag mooy bi nga xam ne yow ma Asura bu jotee moom la Serigne Khadim Lo Gaydel di laxasaayoo, te Serigne Saliou ne woon ko dee ko sol benn yoon par at, boo ko solee ci at bi ku la ne jàkk ku ne yaramam araama la sawara. Loolee nag ñu ne ci Asura mbooloo ñuy ñëw di siyaare si gàmm gi, ñu koy def ci ndigalal Serigne Saliou Mbacke, nga xam ne ca terrain ca Jannatu Naim ca biir jóge fa dem ba terrain Rex, ba niñ ko indee ci mairie bi. Biñ ko indee ci mairie bi, ñu baas ba mu jekk, baas bi daanu. Nga xam ne boobu sëñ bi da doon xëyee Baxdaad ñëw mairie. Ñoom Grand Fall bi ñu ñëwee ne baas bi daa daanu, ñu woo ko téléphone, ñëw maag sëñ bi toog, ñu ne baas bi daa daanu, ma doon xale bu ndaw toog nii ci wetu sëñ Xaadim Lo. Biñ ne baas bi daa daanu, sëñ bi ne ah, baas bi ne daanuwul, waaye borom gàmmu gi bëgg gàmmu gi ñibbi si Baxdaad. Daan ne sëñ Tuubaa mi tax may gàmmu Rasuulullaay moo bëgg gàmmu gi ñibbi si Baxdaad, moo tax baas bi daanu. Nga xam ne ca déwén sa la gàmmu gi ñibbi si Baxdaad. Sëñ Xaadim Lo nag, boo gisee taalibe yi tamit yemaluñ ko dara, mooy dafa taxaw taxawaayu baay, taxaw taxawaayu nijaay, door a taxaw taxawaayu sëriñ ci ñun. Ndax ku ne xam na ni li ëpp ci ay jëwriñam, buñ dee takk soxna la cay dem sëñ bee koy joxe, ku ciy ngénte mu ngénteel la, di nu taxaw, di nu jàppale, di nu dimbali. Ba noppi ak tabam nag moom foo ko natt da koy weesu. La mu wax sëñ Tuubaa ne wa jooduhu munsakibun ama jami nasami, maanaam tab ga day tuuru jëm ci mboolem àddina. Sëriñ Xaadim Lo ak tabam àgg na ci bu tabaski jotee wala xew-xew yu mel noonu nga xam ni waajur yi ak borom kër yi dañuy soxla ay ndimbal. Boo ñëwee Baxdaad yow sa yaram day daw. Man fekkee naa sëñ Xaadim Lo joxe tabaski, joxe tabaski ba buñ ñëwee suba la tabaski ci minuit, muy xaar lu ñëw ngir mën a dem ci këri boppam. Moom ay tabaski boppam moom amagu ko, suba la tabaski ci minuit. Man fekkee naa loolu. Nga xam ni xaar na ba ca guddi gi ay 2 heures du matin ñuy door a tekki ay xar di ko yóbbu ci ay këri boppam. Nga xam ni joxe na joxe joxe ba mel ni sax moom day fàtte boppam. Loolu defe naa ni ci ak tab fa la tab mën a tàmbalee. Lim may ci ay carte grise su oto, buñ ko doon lim tey fii la ñuy fanaan. Te lum la defal ci loxo ndeyjoor bi, loxo càmmoñam du ko yëg. Buñ ko waxaatee yow yaa ko wax, waaye du ko. Li taxoon nag Sëñ Tuubaa dem ci géej gi mooy ñu jàngale Sëñ Tuubaa. Jàngale Sëñ Tuubaa nag doonul Sëñ Tuubaa dem na ci géej gi julli na, Sëñ Tuubaa yóbbu nañ ko bureau Ndar, Sëñ Tuubaa déedéet. Jàngale Sëñ Tuubaa mooy fexe ba ñi ñëw ci yow nga jàngale leen dëgg-dëgg Sëñ Tuubaa ji. Dëgg-dëgg Sëñ Tuubaa ji mooy lan? Mooy ñu gëm Sëñ Tuubaa ci sunna. Mooy ay ndaw yu juddoo Cees, yaroo fa, màggee fa, mosuñoo dem Tuubaa. Bi ñu juddoo seen baay yóbbuñ leen daara, école lañ leen yóbbu, ñu jàng français ba amee diplôme, bañ ne ñii nag rëcc nañ ci diine, mënatuñoo jariñu ci Sëñ Tuubaa. Nga fexe ba ñooñu mokkalee alxuraan ci sa keppaar, mokkal xasida yi di ko yëkkati ci sa keppaar, ñenn ñi dem bay bind kaamil ci sa keppaar. Loolu mooy jàngale Sëñ Tuubaa. Yàgg naa wax ni nag da ngay dégg ku naan sama sëriñ daa garaaw, daa am baatin. Nga ne ko lu mu def? Mu naa la dama koo fekk muy naan sàngara, ma ñëw mu soppi ko def ko meew. Loolu du baatin. Baatin mooy taalibe bi jébbalu ci yow, saa bu naree mooy Yàlla, bu xelam demee ci yow mu ba ko. Baatin mooy ki jébbalu ci yow, bu waxtu julli jotee, bu naree bàyyi waxtu bi jàll, bu xelam demee ci yow mu ne ah, man na rus naa sama sëriñ, maanaam yamoon ci man waxtu julli jot julliwu ma. Loolu mooy baatin. Te Sëñ Xaadim Lo foofu la dem ak ay ndawam. Daa xëy taxaw ni ku ma yaakaar del julli, boo dee tricher di ko def sax bëgg naa. Ma ne ko sëñ bi, nit nan la mënee tricher di ci am dara? Mu ne ma ñaari élève bu ñu dendee di def bac, kenn ki xam dara, kenn ki xamul dara. Mu Ne ma élève bi xamul dara, bu dee yër ci li ki xam dara di bind di recopier, bu résultat yi génnee ñoom ñaar ñëppay at mi. Te boobu dañoo bëgg a nax ba ñu miin julli seen may jaxate ne da ngay nax nit ba xettali ko. Ñu dem a dem a dem ba à 18 juin, mu ne maa leen newoon dee leen tricher di ko def, waaye bis ni ki tey sax dee leen julli par force. Ku ma yaakaar nay julli par force, boo ko mënul nga dem seen beneen sëriñ bàyyi ma. Sëñ bi lool lool yombul de. Penc mu toll ni Baxdaad nga duy ko mbooloo ba mu fees, ñëpp ne la yow dem yaakaar. Buñ ne borom daam ñëpp mbëkk poto yi, ñëpp jóg taxaw, ñii di mbëkk miir yi, nga ne ku mënatul a julli demal seeti beneen sëriñ bàyyi ma. Kon yow woote woo, attention de, woote woo pour mbooloo tax laa jóg. Kon damay bëgg foofu tamit noonu ko fa génnee liste boobu ñu ne ñii woote, suñu xaar loo woote wul de, dafa tànn. Moom day tànn, moom jeunesse bu digne la bëgg, jeunesse bu responsable, jeunesse bu am classe, jeunesse boo xam ne day jeunesse bu Sëñ Tuubaa di tiitaroo ëllëg. Mooy dafay créer ay nit ñi ciy jàng ci école, kenn nga xam ne ci biir diwaan bi kër Sëñ Xaadim Lo, ci biir diwaan bi dafa am benn commission boo xam ne ñoom li ñuy lijjanti mooy njàngum xale yi ci biir diwaan bi. Kenn ku ne la ngay jàng fu sam njàngum toll, ñee def littérature, ña ne ci ñuy suivre S, ña nangam, ña ne université, kenn ku ci ne ñuy gëstu fu sam njàng toll ak foo ca tëlee ak lu ca kale. Am na benn kuréel bu ne ci biir kër gi ñoo xam ñoo la ciy jàppale ba nga mën a génn ca loolu ba mën a am sa diplôme. Boo mënee am sa diplôme nga ñëw ba ci sëriñ bi nga xam ne moom sëriñ Xaadim Lo moo lay orienté. Day ku ci jàng ba am bac ñëw ne ko lu may suivre bu ma demee université, moom mu orienté la ci nangam, te nangam boobu mu lay orienté da nga ci dox ab at génn ca doon cadre bu mel nangam, am ci liggéey bu mel nangam, ñëpp di lay yéem ak di la soxla. Gis naa ñu bari ci biir diwaan bi ñoo xam ne sëñ Xaadim Lo moo fay seen njàng, te loolu seen ndey seen baay la waroon, te bi mu koy def musta gis seen ndey, musta gis seen baay. Mais est-ce que loolu la sëriñ waroon a sekk ak taalibe? Dañuy waxtaan rek. Sëriñ ni mu waroon sekk taalibe mooy taalibe moom moo war a joxe léppam, être amoureux, c'est de s'offrir entièrement, joxe alalam, joxe dundam, joxe diplôme am, joxe léppam. Waaye sëñ Xaadim Lo nag moom bi ñu ko joxee loolu moom daf ñu koo delloo, dafa ne leen rek laa bëgg ci yéen: bu ngeen lambee seen xol daj sëñ Tuubaa, bu ngeen lambee seen poos daj lu ngeen mën a teralee seeni waajur. Waaw, lu ngeen am muy benn seen waajur soxla jox leen ko, bu desee ngeen door maa indi, bu ngeen amul ngeen ñëw laaj ma, ma jox leen. Waaye sëñ bi loolu fu ngeen ko gisati? Ba noppi ñi la yaakaar it nga teg lay yu wóor sa diggante ak ñoom. Yenn saa yi nga jébbalu ci sëriñ yaakaar ko sonn ci moom lool, te boo demoon ci sëñ Muntaxa ne ko di way sama sëriñ du ko xam. Ah, ndax ñu bari nag ñaagu nañ, toog nañ seen roq de, siyaaree tuñ, dematuñu fenn, lu leen seen waa kër jox ñu tee ko lekk. Waaw, daan ne sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ñëpp la àgg naa. Man de biir na ma ni sama sëriñ àgg na ci sëñ Tuubaa. Man leer na ma ni sëñ Xaadim Lo sama sëriñ àgg na ci sëñ Tuubaa, waaye àgg boobu da ko jël defaat ko laxasaay takk ko ci ndigg ku fi nekkal sëñ Tuubaa boobu la liggéey. Ñun luñ ko jox mu jox sëñ Tuubaa, ba jox sëñ Tuubaa sax luñ ko joxul ñun. Man naa ne ci Seex Sidi Muxtaar ak léegi amul bis bu sëñ Xaadim Lo sukk ci kanam xalifa sëñ Tuubaa te man ma fekke wu. Waaye bu mu ci mën a doon, yenn saa yi ñun waa diwaan bi du ñu yëg ni mi ngi siyaare, te day dem ba àgg ne ko mbokki taalibe yi ci diwaan bi de su njaboot gi ñoo la ko siyaare, te fekk na boobu ñun suñu dërëm demu ci, waaye moom dañuy yóbbaale géew. Waaye yow ma ne ku law naa seen imaam yi boobu moom la sëñ Xaadim Lo doxee ñun. Moo tax bi mu koyee sëñ Tuubaa da ko ne jiit wilaaya gi yaa yaatal rijaale ca naan tànkaluñu tey mbott maag mbooloo mi jox, tànkaluñu tey mbàttu maag mbooloo mi jox ñu ñu naan. Mooy demul benn yoon bàyyi mbooloo, fu mu jóg ànd naag ñun, mi ngi ñuy dimbali, mi ngi ñuy suturaal, mi ngi ñuy teral, ba noppi xirtal ñu ci liggéey sëñ Tuubaa. Ke sëñ Xaadim Lo booy xool amul noppalu, liggéey bu jeex ñu naan beneen. Coronavirus bi mu agsee, ñu bari danoo pause seen liggéey, ñu bari danoo pause seen liggéey, sëñ Tuubaa taxaw, sëñ Xaadim Lo lànk ne moom suukaru kooram xamul coronavirus, xamul ak mbas. Lam daan defal sëñ Tuubaa da ko yokk waaye du ko wàññi. Kenn ku ne ci ñun la nga ca defoon daaw, li nga ca def ren ko ëpp. Keroog bi mu ko jébbalee Cheikh Mamadou Mountakha, kàddu yi sell yam ko wax ak kàddu yu tedd ya, ma fekke ko te dégg ko, loolu du ma ko wax ci télé bu waaye nañ gën a góorgóorlu, gën a nàmm suñu laxasaay, te dañu xam li ñu am. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Moustapha, lu waaye am nangul nañ la ko, lu waaye am d'accord nañ ak yow, weddu ñu dara kenn, waaye lu ñu am nag doy nañu ba bëggatuñu dara. Muy sëñ Xaadim Lo Gaydel borom Ndar. Li ma la wax sànq ci taxawu taalibe yi, fi mu ne nii dem nañ ba li ëpp ci diplôme yi ngay gis ci réew mi, ñu naan diw dafa qualifié ci nangam, lu mu ci mën a doon rek, boo demee da nga ko fekk njaboot sëñ Xaadim Lo.
Te ña nga fay fekk ca ña ne fa te ñuy tuddoo sëñ Xaadim Lo, la ëpp ci ñoom seenum njàng sëñ bee ko fay. Ñaata nit la fi sëñ Xaadim Lo génnee réew mi dem tukki bitim réew? Ñaata nit? Loolu su ma ko doon wax di la limal ay tur, kenn du xam nu mu toll. Ñoo xam ni sëñ Xaadim Lo ci alalu boppam mooy leen di defal, wutal leen visa, daggal leen billet avion, wutal leen fu ñu daal, yóbbu leen ba teg leen ci ay loxo ba ñu tàmbalee liggéey mu dellu si waat. Te ñooñu bu weer bi dee, sëñ bi xaarul dara ci ñoom. Danaan leen lu ngeen am teral leen seen waajur, lu ngeen am sagal leen seen baay. Kenn ku ne ci ñun day jékki-jékki ne la ba xam ndax am nga terrain, nga ne ko amaguma ko, mun la ah li nga yàq bari na, tee ngaa wut terrain. Waaw, bu ko defee loo am def ca rek, Yàlla defal la sutura. Bu ko defee nga mën a jëlee sa ndey ci situation yi metti yee mu ne indi ko ci kër gi. Yooyu kenn waxatu ko kenn. Léegi dañ lay woo ci seeni kër yi bopp ñoom, ñu naan section sàngam lañ sas nangam toni ciment, waa Moussa nañ indi nangam toni ciment, sëñ bi këram gi nekk bërëb sàngam. Ba fii may wax ak yow, sëñ Xaadim Lo kër yi mu am yëpp benn daayira tabaxal ko. Te loolu danoo warlu, ndax nag loolu mooy yoon wi. Waaw, sëriñ si seeni taalibe ñoo leen tabaxal seeni kër. Ñun waa kër sëñ Xaadim Lo tabaxal gunu suñu sëriñ kër. Màggalu Tuubaa gi damaa xaaju ne nañ ko jaayanteel ak oto. Ñu jaayante, taalibe yi tàmbalee jaay, gàmmu gi di fekk xaalis bi dem ba takku. Nga xam ni waa Europe ak Amérique ñëpp ne li ngeen am yéen Sénégal yónnee leen ñu ko, ñu boole ko jëndal oto boo xam ne musta am. 4x4 Lexus bi mujjee génn, Boubacar Ndiaye Amérique mi ngi may dégg, moom la commande ne ma bu ñëwee ñun waa France ak Italie ak Amérique ñu mottali ko, ñu jënd ko Lexus 2019 bi. Sëñ Xaadim Lo xëy na liggéey université bi sëñ Muntaxa woote, wax dëgg Yàlla sama ngor mayu ma nag yéen samay taalibe ngeen topp ma ngir sëñ Tuubaa di ma jox seen alal ma koy waree oto te liggéey sëñ Muntaxa bii ne fi. Nañ li ngeen jotoon dajale nañ ko def liggéey université bi te ngeen dajale waat indi ma yóbbu. Ñu jël loolu jox ko mu jox sëñ Muntaxa. Ah, Sëriñ Sidi Muxtaar oto bi mu ñibbee àjjana nga xam ne moom la mujjee war ñibbee àjjana, sëñ Xaadim Lo Gaydel la ko jox. Te moo ne oto boobu ci moom la baaxoo, ndax ñu ko indi bi ñu ko indee jëmmam moom moo tax ñu indi ko moom. Waaye mu ne lii ni mu rafetee ni mu baaxee kenn rek ko yelloo muy sëñ Tuubaa Seexal Sidi Muxtaar. Waaw, xoolal diggam ak sëñ Sidi Muxtaar suñu bis bu rëy boobu ci Mbàkke Kajoor, nga xam ne loolu sëñ bi fàtte xaju fi. Alaaji Baara daa suñu ay dàllam ne ko sëñ Fallu moo ma ne woon koo yéene mu dox dañ koy jox ay dàll, jëlal dàll yi nga ànd dox. Bërki démb Seex Basiiru Sëñ Abdu Xaadir fekk na nu Baxdaad, dégg kàddu yi seere ya mu wax ne ko da ngay sax ci sëñ Tuubaa. Waaw, képp ku ñëw ci yow du am lenn lu muy xebet ci yoonu murit mbaa lu mu koy yebee. Te ba mu fay ñëw tam ci ndigal sëñ Muntaxaa la fa ñëwee. Kon nanu xam li mu am, nanu gën a góorgóorlu te di ko ñaanal nag saa borom guddal fanam, wéral cëram, naa li mu naa la lislaam, naa leen ko sëñ Tuubaa mu àggale koog sagoom. Waxtaane sëñ Xaadim Lo nag moom day ay temi temi tem, waaye lii nanu xam ne moom première partie rek la, waaye li nga xam ne war nañ cee ñëwaat ci jikko yi ak ci taxawaayam ak ci melokaanam dinañ ci ñëw, ndax dama leen ne xal-xam waxul xam te ñaar yëpp dinaa ci ñëw incha allah. Jërë ngeen jëf.